Allahuma yow sun boroom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Xaamim xaysin xaaf mooy xaamim xaysin xaaf. Salaatan, julli, bi taslimin, gu ànd koog sëlmal goo xamee ne akunu danaa nekkee faw man borom Tuuba. Bihi maa ci saw bug julli goog ak sëlmal googu naa ji yan di aji mucc. Min kulli ma ci lépp loo xamee ne aqaafu danaa ko ragal. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi yi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ca tur ya ko Alquran tuddee, borom xam-xam yi di ko firee, Yàlla xam lam ca namu. Mooy xaamim ay sin xaaf. Ñëw na ci sóoratu Asora, saaru diisoo. Yàlla ku bëggoon la ku diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la fonkoon diisoo, mostu dem benn xare lu dul diisoo naag ñamuy àndat. Dégg nga, kon diisoo lu baax a baax la. Yonent bi wax na ci hadis na kuy diisoo doo perta, doo sooy. Kon dee leen diisoo ñi ngeen di war a diisoo lépp lu ngeen di dugg. Bu ngeen bëggee am résultat ci la ngeen di dugg. Su ko defee nag, Alquran xuruful muqatta yépp juróomi xaraf lañ yem, juróomi leetar. Ñaar yi ñoo ciy juróomi leetar, muy xaamim xaysin xaaf ak lu mel ni kaafa yaa ayn saat. Ba cay ñeenteel mooy alif lam mim ra, moo yore ñeent leetar. Ñetteel ba mooy alif lam ra, ñaareel ba mooy xaamim bi nga xam ne moom benn la, mooy lu mel ni nuun ak lu mel ni ki saat ak yu mel ni moom ak lu mel ni xaaf. Kon juróomi leetar yi, juróomi xaraf yi ñooroot ci téere bi Yàlla bi, lépp du tegtal rek ab code boo xamee ne am na lu koy tekki wala am na lu koy tinki, loo xam ne Yàlla da koo tënk. Kenn xamul ko lu dul ñenn ci ay jaamam ñam ko xamal. Boo jëlee ku mel ni Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, dane xaamim ay sin xaaf daal ngàndaay la, te ngàndaay nag koo gis mu téye ko rek, jàppal ne boo jombut dafa bañ ñi bett ko di xeex ak moom wala benn mu jëm ci xeex yi. Mu ne xaamim gi, xaa gi mooy tekki alxar bu xare, miim gi mooy tekki almawtu guy firi dee, ndax kuy xare ñaareel mën ngaa dellu si, mën ngaa dee. Naka noonu ayin gi mooy tekki rek, buñ ko firee tabarakallahu, mooy tekki noon, te kuy xare ñaareel say noon ngay xare, wala ku téye ngàndaay say noon nga bañ ñu jokk la. Mu ne siin gi mooy sanatar, muy bekkoor, bekkoor ba Yàlla sa doon waa Màkk yi 3 at ak bam sa doon nit yonent Yàlla Yuusufa ña. Mu ne xaaf gi nag mooy qudratulaay, mooy kàttanug Yàlla. Moom nii la déggee amim ay sin xaaf ci déggéen bi nga xam ne am na ko ci moom Seydina Ali karamallahu wajhahu. Am ñu ne déedéet, la ca Yàlla namm mooy turu yonent bi, maanaam nañ ko firee woon mooy xaa gi turu yonent bi lay junj ci lu ko Yàlla may, miim gi kasaalika, ayin gi, siin gi ak xaaf gi. Ñu ne xaa gi li muy firi mooy xaw doxoo al mawrud, mbalka ma ko Yàlla jox ñi koy kawsara. Ñu ne li muy mooy junj xaa gi. Miim gi mooy mun ko nguur gu ko Yàlla jox, gu ko Yàlla tàllal. Ñi ne ayin gi mooy xessoxoo, tedd gi ko Yàlla teddal ci mbindeef yépp. Waaye ñu ne siin gi mooy sanaaw, tagg gi ko Yàlla tagg. Waaye ñu ne xaaf gi mooy qiyaamuhu fil maqaamil mahmud, maqaamu mahmud mi ko Yàlla defal. Ñi ne tabaarakallaahu, te kenn du ko ci fekk la ñu xam. Ñi ne loolu lay xaaf gi di signifier. Naka noonu boo jëlee ci ku mel ni Abdullah Ibn Abbas, moom it wax na ca ak keneen ku mel ni moom. Boo jëlee Abdullah Ibn Abbas, dane xaa gi daal li muy junj mooy hilmuhu, lewtug Yàlla. Miim gi daal mooy majduhu, tedd ngeeg Yàlla. Ayin gi mooy elmuhu, xam-xamu Yàlla. Siin gi mooy sanaawu, muy Yàlla tagg gim tagg boppam. Xaaf gi daal mooy xudratoo, kàttanug Yàlla. Kon Yàlla daal dafay gëñ rek, nee na aqsimu allahu biya, day gëñ rek ci kàttanam moom sunu borom tabaaraka wa taala. Boo jëlee ba tey ci ku mel ni Muhammad Ibnu Kaabu, dafa wax ne Yàlla dafay gëñ bi hilmihi wa majdihi wa ulwihi wa sanaahu wa qudratuhu ala yu'asibu man haasa bi laa ilaha illallahu muxlisan min qalbihi. Mu ne Yàlla dafay gëñ ci lewetam ak teddam ak kaweem ak sanaaxoom ak kattanam ne du mbugal koo xamee ne wéedu na ci tur wi di laa ilaaha illallah, muslu na ci moom Yàlla ci tur wi di laa ilaaha illallah, ànd koog ba mu koy def mi ngi sellal xolam. Boo jëlee ku mel ni Jaxfar Ibnu Muhammad ak ku mel ni Saïd Ibnu Jubayri, dane xaawu xaamim gi daal li muy firi muy bàyyi ko ci xaawu raxmaan gi.
Miim ak xaamim gi mi ngi bàyyi ko ci majiidi, tur Yàlla wëpp. Xayin gi mi ngi bàyyi ko ci xalim, tur Yàlla wëpp ñuy wax xalim. Siin gi mi ngi bàyyi ko ci tabaarakallaahu, mi ngi bàyyi ko ci xuddoos, siin ak xuddoos ga. Xaaf gi mi ngi bàyyi ko ci xaaxiru, tur Yàlla wëpp ñuy wax xaaxiru, mooy sunu borom mi nga xamee ne mooy ki not lépp. Naka noonu boo jëlee ku mel ni Abdullah Ibnu Buraydi, moom it wax na le tur la woo xamee ne daal aljabalu al muhiitu bi dunya. Mu ne tuuru jabal la, doj woo xamee ne dafa wër mboolem àdduna bi. Moom noonu la ko déggee moom it tabaarakallaahu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya. Mooy xaamim ay sin xaaf daal, wépp tur woo gis ñu ne yonent bi niki xalim la, wala lu mel ni majdu la, ak lu mel ni alim la, yu mel noonu yëpp, lu mel ni sanaahu, yu mel ni qudratu, yu mel noonu yëpp, bépp tur woo xam ne daal tàmbali na xaa wala miim wala ayin wala siin wala xaaf. Tur yonent boo jël rek, boo xoolee baat ba mu tàmbalee lu rek, ñu ne ay miim xay sin xaaf daal, loolu rek lay signifié. Moo tax suñu borom bi mu indee bari dana ko kasaalika. Nga xam ne yeneen saar yi da ngay jàng Yàlla na xeemim tansilu, alif laam mim raa, tudd téere ba. Bu waxee baat yooyu rek day tudd téere ba. Bii nag dana ko nii ñi wax yoo ñu li fi jiitoon, noonu la ñuy wax yoo ba tey jëmee ci yow. Moo tax ñu ne saar wi jàngale na mboolem xisa ya Yàlla wàccoon ci yeneen téere la ko dalee ci noo ba ci Ibrahima ak téere yooyu yëpp. Wàllu tawhiid ak lépp jàngal na ko, ndax dafa tijji téere bi nag kasaalika yooyu ilayka wa ila lazina min qablika laahul azizul hakiim. Kon daal li ci mantuka am mooy allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya haamim ay sin xaaf. Mooy wépp tur yonent boo xamee ne xayin la tàmbalee, wala benn mu tàmbalee miim, wala mu tàmbalee ayin, xaa la tàmbalee wala miim, wala mu tàmbalee ayin wala siin wala xaaf. Tur yooyu yëpp maanaam mën nañu génnee ci tur yi. Salaatan julli bi taslimin gu ànd ko sëlmal goo xam ne akunu danaa nekkee bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu. Naaj yéen di aji mucc min kulli ma ci lépp loo xam ne axaf danaa ko ragal. Mu ne daa boo julee ci yonent bi di Muhammad di haamim ay sin xaaf, na doon julli gu ànd ko sëlmal goo xamee ne man borom Tuubaa ci sama bugg julli googu ak sëlmal googu danaa ci muccee ci lépp lu may ragal, ñu ne Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Alxafi mooy aji baax ji te doon ku bari ñeewantu. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp. Wana ji ni Yàlla nga musalee. Bi jaayi ci darajaam minal makri ci bépp pexe aljali moo xam mu feeñ wal xafi wala pexe mu nëbbu. Mu ne yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya daan nañ ko wax Muhammadinil xafi. Moom nga jàng ci alquran bi yonent ya Ibrahima di wax ne qaala salaamun alayka, salaamun alayka sa astaghfiru laka, bi mu koy wax baayam na ko maa ngi lay ñaanal daal yow sama baay jàmm, waaye maa ngi lay jéggalul Yàlla muy sama borom, ndax innahu kaana bi afiyan. Sama borom subhaanahu wa taala de ku bëri ñeewantu la ci man, mooy ku may baaxee la ci waxtu, ku baax la ci man daal te bëri ñeewantu ci man. Mooy sa atlubu lakal maxfirata min rabbi wal hidayata innahu subhanahu kaana kasira lutfi bi. Yàlla daal ku bëri ñeewantu la ci man, kon Yàlla moom lay ñaan mu def jàmm ci yow, yow sama baay, waaye Yàlla moom lay ñaan mu jégal la, ndax Yàlla bëri na ñeewantu ci man ak yërmande ci man. Waaye tamit noonu ngay fekkee baatu xafiyun ci alquran ci suratul Laxraaf muy 187e aaya. Sun borom ne yasalunaka ka annaka xafiyun, gis nga. Xan ha qul la innama ilmuha indallahi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. Dafa bokk ci weddikat Yàlla yi weddi mbiram bis penc, laaj giñ doon laaj yonent bi mooy xam-xam bu jëm ci wàllu bis penc. Ndax sunu borom lépp luñ mos a laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka yi ngay jàng ci alquran yëpp, yahudi ñoo ko doon laaj rek. Waaye lañ koy laaj yëpp dañ koo gëmut. Mbiram bis penc dañ koo gëmutoon. Ñoom gëmuñ ne ku dee da nga dekk. Déedéet, ñoom dañuy defee ne daal képp ku dee ba sa yax ràpp rek, sa njaboot su fi nekkee di dund rek dafa mel ni yow la. Nu ko wolof di waxee, dooma di bàyyi, bàyyi di doom. Ñi ne daal ku faatu rek wa maa yuhlikuna illa dahru, màggat daal moo ñu fay jëlee rek. Waaye faatu dekki loolu moom Muhammad mi koy wax dañoo def ne day gént rek.
Ñi koy laaj nag mbirim bis penc ci kañ la, su fekkee dëgg la, sunu borom na ko yaa ngi sonal sa bopp rek ngir bëgg xam la ci jëm. Waaye yow Muhammad, lang leen di tontu, bu leen wax mbir ma. Buñ leen wax kañ la, ndax xamoo ko, sa xam-xam yeggut fi. Alquran boo waxee yonent bi rek, wa maa yudrika, dégg nga, kooku xamaluñ ko ko. Waaye bu ne ko ma adraak rek, mooy xamal nañ ko ko. Mu ne ko qul innamaa ilmuhaa indallaahi walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Waxal na daal yow Muhammad, ñi lay laaj mbiram bis penc ak la caaju, gëmuñ bis penc, gëmuñ dekki na dana am. Wax leen na leen xam-xam ba daal nekk dafa Yàlla, moom rek ko peeg. Dégg nga, Yàlla rek moo xam xam-xam boobu. Kon qul yaa Muhammadu laysa ilmuhaa indi. Waxal ne mbiram xam-xam bis penc daal nekkul ci yow. Wala inda xayri, yéen it nekkul ci yéen, nekkul ci keneen ku bokk rek man. Wa innama ilmuhaa indallaahi wahdahu yushiruhaa li waqtihaa al muqaddar. Yàlla daal am na waxtu mu ko dogal, waxtu bu yegsee rek dana teew, dana teew ca sansa. Kon kenn xamul ko ilallahu. Dégg nga, Yàlla mi xam lu nëbbu, xam li feeñ daal, xam lu nekk ci asmaanu juróom-ñaar ak suuf, moom rek moo ko xam. Kon xafiyun googu bokk rek gii nag li muy firi, gii moom mooy albaru allati, mooy gi ñëw ci sóoratu Mariama googu, bii moom lay firi, waaye bokk nag ga ñëw ci sóoratu Laxraa ga muy firi. Kon bokk na ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di alxafi. Loolu asaqaawi wax na ko, nee ne buñ ko askanelee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxrifal ko, kooku mooy albarru allatif. Comme ni ngay waxee afiyat bi fulaanin wa taxfiyat bi isa ahnatuhu fi karamatihi. Kon daal buñ ko waxee alxafiyu mooy albarru allatifu, mooy ku baax te bëri ñeewantu lool. Koo xamee ne ku mën a ñëw ci moom rek mu ñeewantu la, am na ñeewantu ci yow, baax na ci yow. Xoolut jullit nga am yéeféer nga, koo mën a doon rek, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam afiya la ci yow. Kon yonent ba bokk na ci turam yi, na nga julli ci moom, sëlmal ci moom. Kooku alxafi moo di aji baax tey aji ñeewantu, ku ñëw ci moom mu di la baaxee, di la ñeewantu. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ño ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wana jini, Yàlla na mu musalee bi jaayi ci darajaam minal makri ci bépp pexe aljali, moo xam pexe mu feeñ wal xafi wala mu nëbbu. Pexe moo xam ne doomu aadama mi ngi koy pexe mu ne fang, wala pexe moo xam ne kenn xamul ko ndax deful fang, dafa nëbbu. Pexe yëpp day am. Nit dana la fexal, kenn du ko xam, mais yow doo ko xam. Mais nit dana la fexal, fekk am nañu ko xam, yow xamoo ko. Mais nit itam noonu la lay fexalee, yow nga xam ne diw lay fexal. Mu ne bépp pexe mu feeñ mu nëbb rek, musal ma ci, ma mucc ci barke bi Yonent sallallahu alayhi wasallam. Allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Alhamdi mooy ku bari lu muy sant Yàlla, mooy sant katu Yàlla bi. Wasallim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yépp. Wa kamil, Yàlla na nga matalee sëkk lii ñeel ma bi jaayi ci darajaam. Jumlatal xasdi, mboolem sama jubluwaay, li ma yéene te bëgg ko lépp rek mooy xasdi. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bokk ci turam yi nag ñi daan ko wax Muhammadinil Hamdi. Bu ñu waxee Muhammadinil Hamdi, mooy asaqaaw yi ba tey wax na ko. Mooy koo xamee daal dafa bëri lu muy sant Yàlla, foo ko fekk rek mu ngi sonnee ci sant boroomam tabaaraka wa taala. Da ngay dégg lu mel ni Hamdil Mustafa, muy koo xamee ne sant Yàlla mooy mbiram. Foo ko fekk rek mi ngi sant Yàlla. Kookoy Muhammadinil Hamdi, Muhammad mi nga xamee ne Hamdi la, mooy sant katub Yàlla. Bu neexee mi ngi sant Yàlla, bu naqaree mi ngi sant Yàlla. Fu mu wéetee mi ngi sant Yàlla, fu mu wéttalikoo mi ngi sant Yàlla. Du ñàkk ngor mukk ci diggante ak boromam. Kooku mooy Muhammadinil Hamdi. Ku amoon kersa la woon ci digganteem ak boromam, moo tax waxtu wu ne mi ngi delloo ay cantam yëpp jëmale ko ci Yàlla. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy cantkatu Yàlla bi. Waaye Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Waaye man borom Tuubaa maa ngi lay ñaan ci darajaam, lépp lu ma jublu di ko yéene, di ko bëgg ci àdduna ak alaxira, Yàlla na ma ko matalal ba mat sëkk. Allahuma, yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Alxaniifi mooy aji jeng neen. Alxaniifi mooy aji jeng lépp luy neen jëm ci dëgg. Wasallim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom. Wala ali ak ñoñ wa sahbi ak saabaam yëpp. Wa axrij ni, Yàlla nag ma génnee ba ma set wicc. Bi jaay yi ci dara jàmm a dëxala ci diiru jamono. Mina tasyifi, ma bàyyi ko ci néeg négal.
Mu ne yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Dafa bokk ci turam ya. Daan nañ ko wax Muhammadinil Hanifi. Hanifi moom jàng ko ci Alquran baatab hanifan. Sunu borom buy tagg diinay Ibrahima ji di max naa hanif la koy tuddee. Fi mu ko njëkk wax ci Suratul Baqara: wa qaalu kunu huudan aw nasaara tahtadu, qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikina. Kon buñ ne hanifan mooy almailu anil adyaani albatilatu ila diinil haq, waaye walam yakun mi man asrako mahallay ahadan. Yàlla waxaan na ko même ci Suratul Ali Imran: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan. Ba tey mooy mailan anil adyaanil batilatu musliman lillahi muwahidan lahu taala wa ma kaana minal musrikina kama yasamul musrikul arabi annahum ala millati. Waxaan na ko ci Suratu Ali Imran: qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahima hanifan. Waaye waxaat na ko: wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun wa tabaa millata Ibrahima hanifan. Waaye waxaat na ko Suratul An'am: inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan. Waaye waxaat na ko même ci An'am: qul innani hadaani rabbi ila siratin mustaqimin diinan qayyiman millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikin. Naka noonu waxaat na ko ci Yunus: wa an aqim wajhaka li diini hanifan wala takunu minal musrikina. Waxaat na ko ci Suratu Naxli: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musrikin. Waxaat na ko même ci Naxli: suma awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikina. Waxaat na ko ci Suratul Rum: fa aqim wajhaka li diini hanifan fitratallahi allati fatara naasa alayha la tabdila li xalqillahi salika diinul qayyim walakin aksara naasi la ya'lamuuna. Waaye noonu ngay jàngee ci Alquran muy indi ba tey baatam hunafa mooy hanifan rek. Jàng ci Suratul Hajji: hunafa lillahi xayra musrikina bihi. Fu ko Yàlla waxee rek day moytandikuloo bokkaale ak yoon yi nga xam ne yooni neen la. Waxaan na ko ci Suratul Bayna: wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diina hunafa wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata wa zaalika diinul qayyim. Kon ñaari yoon yii moo ñëw ci Alquran, Alquran tëgg ko ci tëggu maanaam hunafa. Kon mooy koo xam ne daal jéng na bépp caaxaan ak bokkaale ak diina yi neen yëpp jëm ci diina yi dëgg. Kon daal buñ ne daal hanif ci tur yonent bi, lañ ca namu mooy ay almailu lil xaqi anil baatili, mooy ku jeng lépp luy neen wan ko gannaaw daal. Te buñ na neen nag bokkaale Yàlla ak lépp li ci aju mi ngi ci biir. Su ko defee nag mu jël léppam jëmee ko ci dëgg, waaye sax ci diinay dëgg, di jaamu Yàlla muy dëgg. Kooku mooy hanif. Moo tax mu ne yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy alxanif, mooy aji jeng lépp luy neen jëm ci dëgg. Wasalim, Yàlla na nga salmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yépp. Wa axri ni Yàlla na ma génne ba ma set wicc bi jaay ci dara jam addoxra diirub jamono mi na tas yi ma bàyyi ko ci néeg-néegal. Néeg-néegal xam ngeen ko, mooy nit koo xam ne lépp lu muy def rek bu waxtu wa teewee da koy sàkkalaat beneen waxtu ci kanamam. Ki war a julli fajar fekk ma ngay nelaw, mu ne ah, xaaral rek ba ma jóg. Loolu néeg-néegal la. Foo ko gis jaam ji di ko def rek da koy yóbbu ci nuur ci bàkkaar yu mag yi. Taswiifun mooy tax nit ki dugg def lu ñuy wax israar, muy nuur ci bàkkaar yu mag yi. Waaye kii mooy tund ko taswiif rek mën ngaa buddi ko ci bàkkaar yu mag yépp. Yàlla ci Yàlla musal. Man nga ne sax mooy in tajtanibu kabaa'ira gi Yàlla di wax ne maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan kariiman. Suñu borom nee na bu ngeen wëttandikoo bàkkaar yu mag yi, te bàkkaar yu mag yi nag li koy waral mooy nit ki di def taswif. Waaye nit ki bu génnee ci taswif rek dootu dem, dootu jublu bàkkaar yu mag yi. Te suñu borom nee na bu ngeen wëttandikoo bàkkaar yu mag yi, yi ma leen di tere, yi ma leen di aaye, su ko defee nag yi ndaw yi ngeen di def sax man maa leen koy jéggal, te sax yéen du ngeen ko jéggalu. Kon mu ngi noonu, kon wëttandiku dana tax Yàlla jéggal la loo xam ne xamoo ko woon ba di ko wëttandiku. Tabaarakallaahu. Kooku mooy néeg-néeg la wala julli tusubaar ne xaaral rek damay liggéey. Su ko defee bu ma wàccee rek comme wëyagut, bu ma wàccee julli maa ngi wér gu yaram. War a julli tàkkusaan waxaat ko, war a julli génne ah damaa gëmmentu rek, xaaral ma nelaw, bu ma yeewoo fajar bala maa julli fajar rek daal di julli gee gi. Yooyu yëpp mooy xeet na si néeg-néegal. Lépp looy def ci lu baax am loo cee nekk, am loo cee xaaree te waxtu wa teew na rek, kooku la ñuy tuddee néeg-néegal lu boro la nag. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Sëlli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad xaata xaat, mooy ki ñëw ngir sàmm jaam ñi. Sàmm yëpp moo ci dàq sàmme.
Aarekat yépp moo leen dàq aare. Kooku mooy xaata xaat, mooy ki ñëw ngir sàmm jaam ñi. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoñña, wa sahbi ak saabaam yépp. War sux nii, Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darajaam alxalaawata, may yëg neexit fil xibaadati ci jaamu Yàlla yi. Wan na saat nag, waaye nag sawar ci lool, mooy kontaan ci te bég ci lool. Mu ne yow sunu borom daal, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam yow moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy daan nañu ko wax xaata xaat. Xaata xaat nag, boo ko jëlee ci luqatul arabiya, dafay tekki mooy arraaxe, aji sàmm ji. Xaata bokkut ak ahaata. Ahaata mooy ku wër ndomb mbir. Masalan, di wër na kër gi di ko escorter, wala wër na réew mi, wala nangam. Mooy li Yàlla wax ne wa anna laaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Xam-xamu Yàlla daal wër na lépp loo mën a gis. Xam-xamu Yàlla xam na ko, mooy peeg na ko. Xaatan bii nag moom dafa bay ko ci arraaxe, maanaam aji sàmm ji, koo xam ne dafa ñëw ngir sàmm, maanaam xaar nit ñi. Booy xool himiyaat bee ñu romboon ci Tawraat, moom la ñëwoon. Waaye bii ñi tuddee xaata xaat, mu bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ko wax Muhammadin xaati xaat, mooy alxaami ay almaanixu li ummatihi min al ida, mooy ki ñëw di tere aw xeetam yépp ñu tukkee ci noonante ak dëngante ak jubadi. Mooy ki leen ñëw di leen xaar, di leen tere lépp lu ñuy tuddoon noonante ak dëggante ak dëngante. Ñaata xadis a ñëw di laabiire mboolem jullit ñi, yonent bi tere jim tere xeeti noono yeeg, xeeti jubadi yi, xeeti musiba yépp, bañante yeeg, xuloo yeeg, daggante yeeg yépp, kenn xamul xadis yi ci rot ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tere gim ko tere. Kooku mooy xaata xaat. Moom la sëriñ bi waxoon ca Mawaahibu Naafi: yaa xayra raaxe. Gis nga, sàmmkat yépp nee na yonent bi moo ci gën, waaye wëttikat yépp yonent bi ci gën. Yaa xayra waaxe, yaa xayra raaxe, yaa xayra daaxe li ci samaay, wala yaa xayra raaxe, yaa xayra waaxe, yaa xayra daaxe li ci samaay. Sàmmkat yépp, Sëñ Tuubaa nee na buñ dajee, yonent baa ci dàq sàmm. Wëttekat yépp buñ dajee, yonent baa ci dàq wëttu. Waaye wootekat yépp yi jëme ci Yàlla, mooy ngën ci képp ku wootee jëmee ci Yàlla, kooku mooy yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon tur la woo xamee ne huwa ismuhu fii sabuur lañ ko daan firee ci seen téere ba, mooy alxaami, mooy ku ñëw ngir xaare, mooy ki ñëw ngir sàmme, mooy ki ñëw ngir protéger aw xeetam, tere leen lépp luy xeeti jubadi ak di dëngoo ak lu mel ni noonu. Alquran tere na ne bu leen dimbalewante ci lépp luy bijji bàkkaar ak noonante, waaye nag bu ngeen di dimbalante, na ngeen di dimbalante ci lépp luy bijji mbaax ak ragal Yàlla. Am na ñu ne xaata xaat moomu, xam ngeen ne ku nekk kaaba gi, ku nekk xam na ne kaaba gi nekkoon na ci ay loxo tooñkat. Daan nañ fi fo, di fi wëlis, di fi tàccu, lépp alquran moo ñu koy waxal. Buñ ko bu ko nettalu toon, kenn du ko xam. Am na jamono mu ngi woon ci loxo ay noon ñi daan ci def lu leen neex. Dégg nga, ñi ne xaat xaat nag mooy ki ñëw xaamil bayti wal hurumi yub'iduhu min aydi sil jurmi. Ñi ne dafa ñëw ngir xaar kaaba gi ak xurum gi, ngir loxo gi nga xamee ne ca la nekkoon, ñi doon loxo borom bàkkaar, ay tooñkat. Yàlla musal ko ko, dégg nga, sun borom musal ko ci ñooñ ñëpp ñi jógee ci kaaba gi, sëri kaaba gi, te loolu yëpp sun borom defal na ko ko. Wala ñu ne awli annahu kaana lahu an yaxmi nafsuhu, mooy ki ñëw ngir di aar boppam, sàmm boppam. Dégg nga, koo xam ne foo ko fekk rek day sàmm boppam ci biir ak ci biti. Waaye daal mooy koo xam ne daal mooy aji sàmm ji. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sàmm yëpp, Sëñ Tuubaa nee ne raa'i la ci moom, moom ñëpp yaa xayra raa'i la ko tuddee, mooy sàmm yëpp moo ci gën moom sallallahu alayhi wasallam. Kon yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Xaata xaat mooy aji sàmm ji. Sàmm yëpp moo ci dàqa sàmm te moo ci gën sallallahu alayhi wasallam. Mooy ki ñëw ngir sàmm nit ñi. Mooy ki ñëw di sàmm lépp loo xamee ne xeeti tooñ la, musiba yi, bàkkaar yi yëpp mu sàmm ci nit ñi ngir ñi mucc ci. Xaata xaat kooku mooy aji sàmm ji moom yonent bi. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yëpp, war soxni Yàlla na mu wërsëgale bi jaay ci darajam alxalaawata, may yëg neexal fi ne baati ci jaamu la yow Yàlla, war na saat ak sawar ci. Mu ñaan lu am solo mooy: Yàlla, dama bëgg na nga wërsëgalee ma ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy fu ma toll di ci jaamu Yàlla yi ma di ci yëg neexit. Loolu étape la. Kuy jaamu Yàlla dafa am étape booy toll, Mooy da ngay dem ba jaamu Yàlla da lay gënal lurut jaamu Yàlla. Julli da lay gënal lurut julli, woor kasaalika naka noonu da lay gënal lurut woor. Lépp lu Yàlla santaane da lay gënal lu Yàlla santaanewut. Naka noonu ba ci yu dagan yii nit ñi da lekk sax, di lekk bay bëgg a dee, di ndékki ak reer ak añ ak dégg nga bay fër, yow daanaka yow lekk dootoo ko bëreeti. Parce que li ngay yëg ci Yàlla, sa diggante Yàlla ci jaamu gi, kooku moo lay gënal ngay lekk. Lekk goo mën a tiim di lekk rek doo yëg ne yaa ngi lekk, parce que Yàlla rek ngay yëg. Am nañu toll foofu, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mu ne Yàlla na wërsëgale ci daraja yonent bi. Fu ma toll di yëg neexit ci jaamu gi ma lay jaamu. Waaye nag la am solo mooy sawar. Jaamu Yàlla ànd ko sa cër yëpp sawar. Booy julli yaa ngi sawar, booy woor yaa ngi sawar. Am na ñoo xamee ne woor ñàkk pexe moo leen ko tax di def. Am na ñoo xam ne julli ñàkk pexe moo leen ko tax di def. Jaamu Yàlla yim digle yëpp, am na ñoo xam ne ñàkk pexe rek leen ko tax di def, moo leen ko tax di def. Waaye nag bu fekkoon ne ñoom rek la, wallaahi duñ ko def. Kon am na ñoo xam ne nag moom ñàkk pexe taxul leen ko def de. Dafa neex ci ñoom, moo leen gën a lurut moom. Kooku mooy war suxni bi jaayil alawata fil ibadati wa nasaat. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alhaami mooy aji xaare ji wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoñ na wasama bi ak sahabam yépp. Was fi Yàlla na nga saafara bi jaay ci darajam amraadi sama tawat wa asqaami ak sama ragg-ragg. Mu ne yow Yàlla, noo ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yañ ko daan woowee mooy Muhammadinil haami. Xaataxaat bee nag nga xam ne moo ñëwoon ci turu tur woowu di xaataxaat, moo ñëwoon ci téere boobu ñi joxoon yonent Yàlla Daawuda tabaarakallahu, wàccoon ko ca moom, mooy xaataxaat. Mooy yonent bi nga xam ne yonent la boo xam ne sàmm la. Ni nit di yoree aw yetam di sàmm ay juram wala muy sàmm ay ñoñam, noonu lay sàmmee aw xeetam. Xaami bii nag mooy ki ñëw xaar kaaba gi ak xurum bi, ndax dafa nekkoon ci ay loxo jalgatikat ak borom bakkaar ak tooñ. Su ko defee nag mu ñëw ba aar kaaba gi ak la ko wër yëpp, su ko defee ba mu génn ci loxo tooñkat yooyu yëpp. Kon xaami bi mooy firi loolu. Bu dee xaataxaat bi nag mooy firi ku ñëw ngir sàmm, sàmmkat yëpp moo leen dàq sàmm. Bu dee alxaami bi nag mooy ki ñëw tooñkat yi ne yi nga xamee ne si kaaba gi dafa nekkoon ci seen loxo, mu jëlee ko ci ñoom tabaarakallahu ba mu génn ci seen loxo, te loolu yëpp Yàlla defal na ko ko. Moo tax sëriñ bi ne yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Alxaami mooy aji xaar kaaba gi pour mu génn ci loxo mboolem tooñkat yi. Wasalim Yàlla nga sëlma Ali ci moom wa ala Ali ak ñooñu wasama bi ak saabaam yëpp. Was fi Yàlla na nga saafara bi jaay ci darajam amraadi sama tawat wa asqaami ak lépp loo xam ne xeeti ràgg-ràgg la te mu nekk ci man. Feebar yi nag feebar yu bon la, lu mel ni saqam mooy tawat joo xam ne bu dalee nit ki mën naa yàgg lool. Moo tax buñ na taala suqumuhu mooy taala maraduhu. Nit ku yore feebaru ràgg-ràgg suqumuhu mooy taala maraduhu. Nit ku yore feebaru ràgg-ràgg mooy feebar boo xam ne day dem ba koy songoom loo. Boo xoolee lexam yi dana soppeeku, jëmmam jëpp day mujj soppeeku. Yëpp ay mbiram yëpp soppeeku ngir feebar bi ko dugg. Kooku moom la ñuy wax saxam, feebar bu bon la, ci biir nit ki lay nekk. Su ko defee mën naa songoom loo nit ki ba mujj sax lexam yi dana soppeeku, jëmm ji lépp mujj soppeeku. Tabaarakallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne nag lu ñuy tuddee amraat, moo xam tawtu bopp la, moo xam yaram wi métti la wala biir buy métti la yo, waaye asxaam nag moom ci biir lay nekk. Mooy tax nit ki nag yaram wi di soppeeku ngir feebar bi moo nekk ci biir. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne Yàlla nag ma saafara ci barke bi yonent bi sama tawat yeeg sama ragg-ragg yi. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alasi mooy Muhammad mi nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci tur yiñ koy woowee. Te ñëwoon na ci téere boobu nga xam ne moom lañ joxoon yonent Yàlla Iisaa mi nga xamee ne mooy baatinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci téere boobu ñëwoon na fa. Ñu koy wax Injil. Bokk na ca turam ya moom yonent bi ca téere boobu daan nañ ko xabanta, mooy ki ñëw ngir teqale dëgg ak neen. Wasallim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoom ñëpp wa sama bi ak saabaam yëpp. Waxab Yàlla na nga mayee yow Yàlla lii ñel ma. Bi jaay yi ci dara jàmm fii daare ni àdduna ak alaxira. Unsan ma doon ak wéttal bi ka ci yow wa bii ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wa bastan ma doon ku talli karkanam te hubbeeku. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad.
Mooy ki nga xam ne bokk na ci turam ya te dikkoon na ca Injil, muy téere boobu ñu wàccoon ci yonent Yàlla Isa ci lang wu ñuy wax Yonaaniya. Bokk na ca la ñëwoon ci téere boobu te Yàlla wàccoon ko ci ñoom ci seenu lang. Mooy yonent bi mooy xabanta, mooy allati yufariqu baynal haqqi wal baatili. Boo jëloo baatam xabanta, boo jëlee baatam xabanta, boo ko bëggoon a firi ci arab, aw xas lay nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax lang yi bokkuñu. Fu ne bépp lang woo jël ci lang wa rek, ca seen lang ñoom te ñi daan ci wooyu yonent bi ne mooy nangam, boo ko doon firi ci arab, aw xas lay nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu ne baatu xabanta boo ko firi woon mooy xasiirun xaliitun, dégg nga, mooy xasiirun xaliisun. Buñ na xabanta mooy mumtali un xadaban. Buñ na xabanta mooy mumtali un minal akali imtila un mufaritan. Boo ko doon misaal da naan mooy ku gàtt te rëy lool. Xam nga loolu rafetut, du nit ku rafet. Wala nga ne mooy koo xam ne foo jàkkaarloo moom rek karkaram gi day mer rek, dafa fees dell ak mer. Wala mooy koo xamee ne mbaax gi dafa fees dell, maanaam dafa mën a lekk. Nit ku mën a lekk ëppal lool, fu mu toll rek mu ngi lekk. Baatu xabanta fu ne boo ko doon firi ci luqatul arabiya loolu lay firi, te loolu aw xas la ci yonent bi. Kon làkk yi bokkuñu. Lu mel ni tey ma jox la misaal baatab raaxeenaa ci ñun arab lan lay firi? Mooy sàmm, mooy sàmminu. Waaye Yàlla tere woon na ko jullit ñi ñii appliqué baat bi di ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yahud yi ca seen làkk raaxeenaa ñun mi ngi tekki ci ñun sàmm. Te ab sàmmkat boo ko tagee na ko sàmm nga, ku mën a sàmm nga, wala nit ku baax nga tag ko ne ku mën a sàmm cëram la, kooku ah mooy tag nga ko fii ci ñun. Bu dee wolof wax nga ko ci baatu wolof bi, wala arab bi nga ko ko mooy tag nga ko. Bu dee ci yahud yi buñ daan saaga yonent bi baatab raa'inaa la ñuy jëfandikoo, parce que ci seenu lang ñoom saagaloon aw xas lañ ci namoon. Sun borom nag wax jullit ñëpp na leen yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqulu raa'inaa, léegi nag waqulu unsurna wasma'u walil kaafiriina azaabun aliim. Yéen ñi gëm bu leen wax mukk yonent bi baatab raa'inaa, ndax làmmiñu yahud yi gaaf da ciy nekk. Wax giñ ko daan wax Yàlla jublutu wax bu leen ko wax, ndax bu ngeen ko waxee saag ngeen yonent bi. Waaye buñ ko waxee dafa mel ni dañuy toppandoor yahud yi, mel ni kuy xas yonent bi, te fekk sax buñ ko waxee ci langu arab jubluñ ci xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dañ ciy jublu tagg ko. Waaye Yàlla maanaam langu yahud yi seen làmmiñu bon gim bon ak ñi daan ko wax jublu ci xas yonent bi ak yàq mbiram, loolu rek taxoon Yàlla ne bu leen appliqué baat boobu, la leen wax unsurna. Moo tax Yàlla yuju laahu taala al muminina ila husnul ixtiyaaril alfaas. Yàlla dafa def li ñuy wax husnul ixtiyaar alfaas, mooy baat bi buñ ko waxee yonent bi ñi ngi koy tagg dëgg-dëgg ci arab. Waaye Yàlla ne na bàyyi leen baat bi kat, comme yahudi ñi ngi ko doon wax ci seenu làkk ngir jublu ci xas yonent bi, bàyyi leen baat bi. Gis nga, dégg nga, qaa'ilan lahum yaa ayyuhal laziina aamanu laa taqulu kalimatu raa'ina ay raa'in aqwaaluna li anna al yahuuda ya'rifuunaha wa yuqaatibuuna biha nabi sallallahu alayhi wa sallam yaxsiduuna biha maxnan ngir fasidan rek. Dañ ko doon wax ngir jublu yàq ak di ko ŋàññi di ko saaga. Te wax wa arauna ta fa naxallahu anasil kalimati saddan li haasal baabi. Yàlla nag ñëw tëjal jullit ñi buntu bi na bu leen ko wax yonent bi. Wa amara ibadi an yaqulu badalan ana unsurna ay untusurna naf, dégg nga, nufhimu anka ma taqulu wa hiya kalimatun tuadil maqna bila maxsurin walil kafirina bila asabun muallamun muwajjahun. Yàlla neen ña ko doon wax di ko wax yonent bi jublu ci xas ko ci yahuud ya, man Yàlla tëkku naa leen mbugal mu métti métti métti. Kon noonu ngay fekkee ñaari baat arab yoo xam ne bokku ñu leen maasee, bokku ñu leen bindee, te ñooy bokk firin day am ci arab. Waaye itam noonu ngay fekk même ñaari baat li ñuy wax xëyti jinaas, ñaari baat yoo xamee ne ñoo bokk nuñ leen bindee, bokk nuñ leen maasee, ba boo leen xaddu doon ñooy bokk, ñooy tolloo lépp, mais duñ bokk maxnaa. Waaye noonu ngay fekk itam ñaari baat yoo xamee ne bokkuñ maska, bokkuñ bind te bokku maxnaa. Ñoom am na ci seen langue, loolu ba tey am na ci langue arab. Gis nga ne maa ngi la waxoon ne la baarax liit mooy àll ci yufriqu baynal haqqi wal baatili. Ma dellu ñëwaat ne la xabanta ci seen langue mooy ki nga xamee ne ba tey mooy kiy teqale dëgg ak neen. Boo demee ci Injil bokk na ci tur yonent bi, dégg nga lañ ko daan firee mooy yufriqu baynal haqqi wal baatili, mooy xam ne dafa ñëw ngir teqale diggante dëgg ak neen. Kon gis nga baarax liit loolu lay firi, xabanta dellu ñëw di ko firi même ca Tawraat, te ñaar yëpp ca Tawraat la ñëwtoon la ñëwoon. Te ñoom ñaar seen baat yi ci seen langue bokkuñ maska, bokkuñu leen di bindee, te ñoo bokk maxnaa. Kon noonu itam la amee ci luqatul arabiya. Kon xabanta dafa bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñëwoon ci Tawraat, mooy ki nga xam ne mooy yonent boo xam ne day ñëw ngir teqale dëgg ak lu ñuy tuddee xeeti neen yëpp. Mu ne yow sunu borom Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram, saabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga mayee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam aduna ak alaxira. Ma doon wittal ci yow, waaye doon wittal ci yonent bi, waaye doon ku talli xarxanam, Doon ku hëbbi sama dënn, yaatal ko mboolem mbindeef yëpp. Moo tax na mu ne allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Alla ci mooy ki nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci turam ya. Wàccoon na ci Linjiil gañ wàccoon ci yonent Yàlla Isaa. Xabanta mooy yonent boo xam ne dana ñëw ngir teqali dëgg ak neen. Wasalim Yàlla nga salmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñun ña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Waab Yàlla nga maye lii ñeel ma fii daarin àdduna ak àllaaxira. Bi jaayi ci darjaam. Un sar ma doon wéttal bi ko ci yow fu ma toll rek di la wéttali ko di la jaamu. Wa bihi waaye doon wéttal ci yonent bi di julli ci moom di ko tagg di roy sunnaam. Wa bastan waaye doon ku yaatu dënn ku tallee ku xar-xaram yaatu dënn, kooku mooy bastu. Yàlla na ko Yàlla defal. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan, sëli Yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Alxakam mooy aji xatte ji. Mooy ki nga xamee dana xatte. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wa afini Yàlla na ma jàmmale. Fii daare ni àdduna ak àllaaxira bi jaayi ci darja yonent bi. Min kulli alam mu mucc ci bépp métit métit. Mu ne yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad, bokk na ci turam yañ ko daan wax mooy Muhammadinil Hakam sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey xatte ci tur sunu borom yi ca la bokk. Jàng ci alquran ne Yàlla nee na lépp lum atte kenn mënu cee dugal lu ñuy tuddee critique. Ni nga gisee nit yi àdduna yi ni ñuy attee, ñëpp di critiquer kii lim atte baaxut, ni mu def war koon a def, kooku fa Yàlla amut fi. Walaahu yaxkumu laa muhaqiba li hukmihi. Yàlla mooy koo xam ne bu atte kooku laaraada li hukmihi, mooy kenn mëntu delloo lam atte, parce que lam atte rek mooy li am, dégg nga. Waaye ku dul Yàlla nag mën nga atte, atte ba manqué wala mu ëpp. Léeg-léeg mën nga atte itam atte ba jub. Tabaarakallahu, mën ngaa jéng ci atte ba te doo xam ne jéng nga. Yàlla rek moo mën a atte atte bu jub, atte bu mandu. Yonent bi bokk na ci turam ya ku mënoon a atte la. Dégg nga? Daan na fekk ñaar ñuy xeex bay xuloo. Wallahi mu atte leen ñoom ñépp. Ñi commencé doqoo nekk ay waay, nekk ay xarit, fuñ toll di ànd di dem lante. Daan na fekk giir yu dëngoo sax mu def la noonu. Lu mel ni awsu xas, awsu giir la gu nekkoon ci Madina ak Xasraj. Ñoo bokk benn maam te guddeeg bëccëg dañuy xeex. Seen deret di xañante, ñi rayante, di fitna lante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Madina moo leen jubale. Ñoom ñëpp ñi mujj nekk benn. Am na benn bis boo xamee ne kenn ci ñoom dafay ñëw ba ci moromu giiram rek. Mu ne leen: fàttali ngeen bisab sàngam. Su ko defee ñoom ñëpp seen deret xañante, ñu jël seen jaasi ne dañuy xeex. Bañ demee nag ba yegg ci àll ba nar a xeex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw. Yàlla wàcce ci moom aaye jubale leen. Su ko defee ñoom ñëpp ñu mujj doxante. Alquran wàcc na: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an. Léegi nag fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan te wa kuntum ala safa hufratin minan naari fa anqazakum minha. Kasaalika yubayyinu llaahu lakum ayaati la'allakum tahtadun. Gis ngeen ne kon yonent sallallahu alayhi wasallam lu mel ni ba tey xajrul aswad xam ngeen ko. Ndax xajrul aswad doj yu kawe la woon. Maanaam waa Makka yi dañ ko doon xëccoo ana kan ci maamam yi moo koy teg wala ban giir. Ndax bu ko benn giir tegee danañ ko puukuroo ba keroog bis penc. Su ko defee nag ñi geegante di geegante, ñi ne waaw dañuy xaar buntu bii de baabu salaam. Ku fi njëkk a génne rek ñi wax ko mu àtte ñu. Ñi déeg ba yàgg rek gis yonent bi ne tëll génne ca. Ñu ne ko ñun de dañ doon teg xeer wi, ñi koy xëccoo giir gi ne ñoo koy teg, giir gi ne ñoo koy teg. Yonent bi ca mbaaxam ak ca mën a atte atte bu mandu. Te ñoom ñëpp booba nag ba ñuy def loolu ñi ngi tàng jër ba bëgg a xeex rayante. Yonent sallallahu alayhi wasallam indi leen mbàjj gu dëgër. Na leen yéen ñëpp jàpp leen kenn ku ne giir gu nekk ci benn koñ ñi teg ko ci mbàjj gi yëkkatee ko ndoor teg ko. Bañ pare ñoom ñëpp di doxante ne xatti bi ak rafet waay. Loolu booba yónnee guñ sax yonent bi, booba 35 at rek moom la am ci tabaarakallahu ci juddoom. Ndax boobu 5 at moo tere ñu yónni ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ paree doxoo te ñoom ñëpp dañoo bëggoon a merwante di daggoo, yonent bi àtte leen àtte bu jub boobu, àtte bu màndu boobu. Kon nag yonent bi bokk na ci turam ya. Mooy aji xatt ji ni mu nekkee ci turu Yàlla yi, Yàlla mooy aji xatte, waaye yonent bi itam Yàlla may na ko ci hikmaam, ci xareñam. Fu mu fekk ñuy xeex wala ñuy xuloo, fu mu fekk ñuy wuutee, su ko defee nag mu àtte leen ci àtte bu màndu. Suñu borom ne lépp lu ngeen di xëccoo mbir mu mën a doon na ngeen dellu ci Yàlla mooy alquran, wala ngeen dellu ci yonent bi ci ay hadisam man cee àtte woo. Te fu ne ba léegi ñaata nit ñooy xuloo ba nar a xeex, Ñi wax leen lu yonent bi wax ci xuloo xeex rek ñi bàyyi. Ñaata nit ñooy xuloo ba nar rayante, ñi wax leen lu Yàlla wax ci xuloo ak xeex ñi bàyyi. Loolu yëpp kon dafa bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu war lool sax sunu borom wax ko ci suratul An'am, tabaarakallaahu, ci aaye 114, na ko: afa xayrallaahi abtaqi hakaman, ndax wa huwa allazi ansala ilaykumul kitaaba mufassalan wallazina ataynahumul kitaaba ya'lamuuna annahu munazzaluun min rabbika bil haqqi, kon nag falaa takuunanna minal mumtarin. Te mooy dana ko: ayyuha rasulu lil haulaa'il musrikina allazina ya'buduuna ma'allaahi xayrahu hal yanqilu an aqbala xayrallaahi hakaman bayni wa baynakum, tafallaahu huwa allazi anzala alaykum alqur'ana mubayyinan mustawfiyan li kulli shay'in wal yahudu allazina ataynahum at-tawrat wa nasara allazina ataynahum al injil ya'lamuna anna alqur'ana munazzalun alayka mustamilan ala al-haqqi lama wajaduhu, dégg nga, fi kitabihima min ad-dalili ala salika, kon nag fala takunanna mina sakina fima awhayna ilayka. Yow yonent bi, waxal bokkaalekat Yàlla yi nga xam ne ñi ngi jaamu ànd ak Yàlla keneen ku bokkut ak Yàlla, ndax ñoom dañoo amul xel, dégg nga, ndax Yàlla kat wàcce na ab atte, dégg nga, sa diggante ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wàcce na ci moom alquran, muy atte la nekk ca Tawraat, di atte li nekk ci Linjil, te bàyyu dara lu nekkoon ci Tawraat ak Linjil. Kon yonent bi dafa ñëw bokk ci turam ja mooy Allah ko, mooy aji atte ji. Dafa ñëw ngir atte atte bu jub. Même alquran itam li ko tax wàcc, mën nga ne rek dafa ñëw ngir atte diggante nit ñi. Boo dégg ñaan la ay ji wàcc na barab sangam, bisub sangam nangam, dafa am xew-xew bu xewoon loo xam ne dafa am lu ko sababoon, alquran ñëw di ci xatte da ca wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne dafay atte jaam ñi ci aduna, waaye ba ci yowmal qiyaam sax Yàlla may na ko dara jooju muy atte jaam ña. Kon nag yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Muhammad moomee alxakam mooy aji xatte ji ci li ko Yàlla wax yu te mooy alquran, ci lay atte woo mbiram yépp. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal ali ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yépp. Waa fi nii Yàlla nag ma jàmmal fii daarin ëdduna ak àllaaxira bi jaay ci darajaam min kulli alam, mu mucc ci bépp métit, bépp métit. Yàlla daal, boo sëlmalee ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom, Yàlla nag ma mayee jàmm ci daraja yonent bi ëdduna ak àllaaxira. Lépp lu ñuy tuddee métier rek, métit, man borom Tuubaa mu mucc ci ba seet wicc. Allahuma, yow sun borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhulaahil mooy sang bu jàmbaar te bari mbañ ak rus, mooy kilifa gu wegu te lewet lool. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa tahir ni, Yàlla nag ma laabalee bi jaay ci darja yonent bi min jumlati rasail, ci mboolem caay-caay yi muy suufi yu ñaaw yi. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi, du sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci turam ya dañ koy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadinil hulaahil. Hulaahil li muy firi, lam doon firi nag ci mooy takkaay, xeeti takkaay. Waaye hulaahil bi li muy firi mooy as-sayyidu sujaa wal kasiiri almuro ata wara isi rasin, maanaam sang bu jàmbaare ku bari mbañu rus, waaye njiit loo xam ne ju wegu la. Lu muy doon doon njiit, foo ko fekk mu jiite ay nit rek, daf leen wekk ñoom ñëpp, waaye doon ku lewet, am yërmande ci seen biir ñoom jiite ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yi hulaahil, ndax hulaahil mu ngi bàyyi ko ci rek minal hulool, xeeti takkaay yeeg yu mel noonu, yu rafet yi, yu gànjur yi, kooku ci la baat bi bay ko. Waaye boo jëlee hulaahil rek, dañ koy wax mooy as-sayyidu fi asirati, mooy sang bu nekk ci biir giiram, giir gi mu bokk, ab sang la nekk seen biir. Boo jëlee hulaahil mooy as-sujaa'u arrakiinu fi majlisi, jàmbaar joo xamee ne foo ko fekk ci ab jotaay rek dafay dal, dafay wegu talewet lool, dégg nga. Waaye nag duñ ko jëfandikoo di ko wax jigéen, ñaareel góor rek lañ koy wax. Wala yuqaalu saalika li nisaa'i, jam xoba mooy xalaahilu. Kon daal hulaahil mooy firi ñetti maxnaa yii ma ko tekkee yépp, da koy firi rek. Waaye lañ ci namu rek mooy sayidun sujaun, fekk sayidun fi asirati, waaye kasirul muro ati rasin.
Waaye yii minal asiyaayi attaam alkaamil. Buñ ne hulaahil ci mbir yi mooy lu mat sëkk, loolu buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon dañ cee nam mu tagg yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaina. Moo tax na yow sunu borom, ñoo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi, di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya daan nañ ko wax Muhammadinil hulaalil, Muhammadinil hulaahil, mooy sang boo xam ne jàmbaar la, waaye ku bëri mbañ a rus la. Boo ko fekkee mu toog ci biir jotaay, donte ñam toog ñëpp famem ba yëpp mooy seen njiit di seen kilifa, waaye teru ñoom ñëpp da leen wekk, respecté leen, waaye lewet ca ñoom sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu yëpp melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye jukkog yonent bi di wane ak teddangaam. Waaye nag mu ne yow Yàlla, Yàlla nag ma laabale ci darja yonent bi, ma mucc ci bépp rasail, lépp lu ñuy tuddee rasail, jukko yu ñaaw yu suuf yi rek, dama bëgg nga raxas ma ci ba ma set wicc ci barkeb yonent bi. Allahuma, kon nag yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad. Alhulaahil mooy sang bu jàmbar bu bari ak mbañu gu rus ci képp kum jotaayam bu nekkee ci biir famem, ci giir gi mu bokk, bu fa nekkee ñoom ñëpp lu muy doon sang-sang seen biir, daf leen wekk lewet ca ñoom. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoñña, wasama bi ak saabaam yëpp. Wa tëri ni Yàlla nag ma laabale bi jaay ci darajaam min jublati rasaayil, ci mboolem caay-caay yu suuf yi, ñaawteef yi. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sëli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, alhamid, mooy aji sant ji Yàlla. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wacaal nii, Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam misla kulli saet, ma mel ni ki kem bépp aji texe. Mun yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi, di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Ñi daan ko wax Muhammadinil Hamid. Hamid bi maanaa Hamid wa Mahmud. Kooku siixatun mubaalaxatun la ba tey min alhamdi. Buñ ko waxee wax wa mooy sanaaw, mooy ak aw tagg. Alati amidat axlaaquhu wa raditu afaaluhu. Mooy ki nga xam ne sunu borom gërëm na mboolem ay jukkoom yëpp, Yàlla tagg na ko, sant na ko, waaye gërëm na jëfam yëpp. Wala awil xaamidu lillahi bi ma lam yaxmadu bi xaamidu daal wal kasirul muhamid wa huwa min asma'i taala, ci tur Yàlla yi ci la bokk. Wa maxnaaw allati amida nafsu abadan, bu dee ci Yàlla mooy ki sant boppam. Wa amidahu ibado abadan, sant na itam ab jaamam, waaye jaam yi dañ koy sant. Waaye awil mustahiqu lil amdi mooy ki yeyoo ba tey ak cant, ndax li annahu mawsuufun bi kulli kamalin wala waaye wala li kulli nawal, mooy ki méngoo moom Yàlla, mooy ki ñu melalee bépp mat ak may. Kon buñ ne xamit yonent bi mooy aji sant ja Yàlla, kooku mu baalaxalu bàyyi ko ci am di rek. Aw tagg la, mooy koo xamee ne waxtu ne day sant boromam, waaye Yàlla sant na jukkoom, gërëm na jëfam yépp ci biir ak ci biti. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli yow Yàlla ci kaw yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji sant ja Yàlla. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yépp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darajaam ma mel ni ki bépp aji texe. Képp ku texe rek, maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nga def ma ma mel ni kookee. Kum mën a doon rek la wax, la wax nag, bu ci génn kenn. Te loolu yëpp tabaarakallaahu ay tolluwaay loon, waaye gis nañ ci mbindam ba tàyyi ci xasida géej gi ak gannaaw géej gi muy wax wax yu féetee kaw yi. Kon lii booba da doon ñaan rek, ndax booba demagul ca géej ga, waaye dem na ba ni sunu borom yëkkati na ko ci kaw ñëpp. Képp ku ragal Yàlla, képp ku texe, Yàlla jël na ko moom borom Tuubaa, yëkkati ko teg ko seeni kaw. Kon léegi nag romb na leen, waxutul nag kon di tolloog ñoom tabaarakallaahu. Kon nag noo ngi lay ñaan ba tey, allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sëlli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kookoy kan? Mu ne mooy alxanaanu, mooy ku bëri yërmande. Wasalim, Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waxab, Yàlla nga maye lii ñeel ma bi jaay yi ci daraja moom yonent bi. Maa asaawu, lépp loo xam ne danaa ko bëgg, wa maa ak loo xam ne axtaaroo naa ko tànn fii daari ne ëdduna ko àllaaxira. Yaa raxmaan, yow mi xéwlaa kon ñëpp ci àdduna. Mu ne yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi, di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam yooyu nag daan nañ ko xanaan. Xanaan nag mooy yërmande ji dafa jéggi doyo lool. Baat la bokk na moom kum gis rek yërëm na la. Boo doonee nit rek, moom na nga doon nit rek, amul jullit nga ak nangam. Mooy ko bari yërmande, mooy xannaanu ku bari ñeewantu lool, ba ñeewantu gi ak yërmande gi dafa jiggi woon doy lool. Kum gisaa rek daan na la yërëm.
Kum gisaan rek daan na la ñeewante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nag mu ne ko yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Moo di alxanaanu, mooy ku bëri yërmande, moo di arahma rek. Waaye Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga mayee man borom Tuubaa ci darja yonent boobu tudd xanaan, doon ku bëri yërmande, doon ñeewantu waa koon. Lépp lu may bëgg rek wala ma koy tànn ci àdduna ak àllaaxira, àdduna ak àllaaxira daal lu ma fi bëgg te di ko wut di ko tànn yëpp, yow muy xéwalaa koon ñëpp ci àdduna daal, nag ma ko may ma am ko ci sansa. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku alxayi yi mooy ku bari kersa. Alxayi yi mooy aji bari kersa. Wasalim Yàlla nga salmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña. Wa sahbi ak saabaam yépp. Wax fi ni Yàlla nag ma fegalee. Bi jaay ci darajaam ja ala Ali yi darajaam ja daa ji kawe. Ruux yatama may gis loo xamee ne akrahu danaa ko sib. Mooy loo xam ne naqar la naqaral la may def, mooy loo xam ne daal danaa ko sib. Nang ma ci musal, fegalee ma ko ci barke bi yonent bi ba bu ma gis loo xam ne dama koy sib. Mu ne yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila bi dox suñu diggante ak yow. Kooku nag turam mooy Muhammad, da caa bokk Muhammadinil hayy. Buñ ko waxee tabaarakallahu mooy alkasirul hayaa yi, ku bari kersa. Bay xool nettali na Daarimi mu jëlee ci Saxlu Ibnu Saxdi, moo wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nekkoon na maanaam yonent bi doon hayyan laa yusalu say an ila uxtiya, maanaam kenn mosu koo laaj dara lu dul jox na la ko. Lu ko waaye mosa laaj rek jox na la ko ngir kersa gu bari gi. Moo tax ñu daan ko wooyee hayyan. Hayyan mooy alxayaa u rek, bokkut ak nag bu ko jaawaleeg alxayu guy tekki aji dund ji wala almuhyi guy tekki aji dundal ji. Waaye alxayi moom kasirul xayaa i lay firi, mooy ku bari woon kersa sallallahu alayhi wa sallam. Bari kersa googu yóbbu woon na ko du daan xool lu naqari Yàlla, fu mu yëg ne fii lu naqari Yàlla fa du fa jaar wala du fa toog mukk, ndax dafa bokk ci ko am kersa, ku amu mbañu rus. Mooy yenn barab yu ñu caaxaanee doo fa jublu, te itam doo fa dem, doo fa yeble, te doo bëgg ku fay dem. Ku am kersa dëgg-dëgg, baatab kersa sax loolu rek lay firi, mooy ngëbu. Ngëbu mooy ko xam ne dafa ngëb boppam. Bu dee ay cëram, bu dee jigéen gi mu ngëb boppam, bu dee góor gi mu ngëb boppam, ak ku mën a doon rek nga ngëb sa bopp, ko lay kersa di tekki. Nga xam ne boo ngëbee sa bopp dana la fegal yu bari yoo xam ne mënoon nga caa dox jëm wala nga wax ko wala nga jëf ko, waaye fekk kersa gi rek moo tax doo ci ndem. Moo tax yonent bi ne kersa mooy genn wàll gëm Yàlla. Fii mu ne kersa léppam yiw la, amul lenn loo xam ne xeetu lor la, waaye ñaar lañ ko gën a soxla, muy lu mel ni tabaarakallahu jigéen ak lu mel ni waxambaane. Donte ci ñëpp lañ ko soxla nag. Mun yow sunu borom, noo ngi la ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alxayyi mooy aji bëji, mooy aji bëri kersa ja. Wasallim Yàlla nga salmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoñ na wa bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla nag ma fegalee. Bi jaayi ci darjaam ji al Ali, darjaam ji daa ji kawe. Ron yetama may gis loo xam ne akrahu, maanaam danaa ko sib. Maanaam daal fegal ma ci darja yonent yi walis may gis loo xamee ne daal tabaarakalaa danaa ko sib. Nga saa bu tuddee darajaam ji rek dana yëkkati darajaam. Benn mu ne bi jaay yi sën yi, bi jaay la Ali, bi jaay yi nangam. Ni may taggee yonent bi di ñaane noonu lay taggee bare daraja yonent bi. Ci ngay xamee daraja yonent bi fi ko Yàlla teg, moo tax sëriñ bi da koy tuddaale. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wa qurrati ahyunina tey sedd ngeeg sunu bët, wa qurrati ahyunina tey sedd ngeeg sunu xol. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Alxayi mooy aji dund ji di bànneexu ci xéewlu Yàlla ya ca biit bàmmeel ba, ca biit raw doom bu tedd ba. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Waxab Yàlla nga maye lii ñeel bi jaay ci darjam maa uhibu lépp loo xam ne bëgg naa ko minal xelmi ci xam-xam wal adabi ak teggin ya wa sax yi ak jëf ju neex Yàlla ja. Mu ne yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, waaye mooy qurrati ahyunina. Gis nga fii qurrati la ko tuddee. Daf daan wax salli ala sayyidina mawlana Muhammadin rek daal di jàll, waaye fii nag da koo tuddee qurrati ahyunina. Suñ xol yi sedd nge gu ci nekk, mbégte bu ci nekk, naataangi ci nekk, Dund gi muy dund te du dee mukk. Kooku yonent bi rek a tax. Bëgg giñ ko bëgg ak am giñ am cofeel, jël sunu bëtu xol di ko roy ci biir ak ci biti. Kooku kon mooy sedd ngek sunu xol. Al a'yunu day firi bët, waaye mën naa firi rek xol. Ndax xol mooy sedd, waaye ba tey gis su ko defee xol sedd. Waaye léeg-léeg itam nit nga wax ko dara loo xamee ne bëtam gisul ko, waaye xolam sedd ca. Mën ngaa woo nit téléphone, yëgal ko nobel bu neex, xolam sedd ca te bët yi gisuñ ko. Moo tax baatum a'yun ñu koy firi rek xol. Kon Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sedd ngeeg sunu xol, di sedd ngeeg sunu xol. Turam mooy Muhammad. Sëriñ Tuubaa moom la waxoon ne Muhammadun sikro unsi wa mafrati wa nuuru qalbi, dégg nga, wa ahdaa i wa raxati. Wax na ni itam aduna benn bànneex ci am ak benn taar. Ah, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammadun siinatu dunya wa bahjatuha. Taarab aduna daal lépp mooy benn bànneex rek fi nekk, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal Muhammadu siinatu dunya wa bahjatuha, taar beeg wàccaa yeeg koddaa yeeg li fi rafet yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko ci génne woon dara du fi rafet. Kooku nag turam mooy alxayi. Alxayi dañuy wax ne mooy albaqi, dégg nga, al mutallasasu al mun'imu fi qabrihi. Ñi ne mooy kii dund ci biir barsaq, di bànneexu ci xéewali Yàlla yi, xéewal yi ko Yàlla defal, mu di ci bànneexu ci biir raw doom bu tedd ba. Ñi ne kooku mooy alxayi. Boo ko alxayi guy aji dundal lu mel ni ku faatu, boo ko alxayi lu mel ni kuy dundal xol yi, donte yonent bi mooy dundal xol yi. Waaye alxayi mooy albaqi al mutalassasu al mun'imu fi qabri, mooy aji dund di bànneexu ci xéewul Yàlla yi ca biir barsàq gam nekk. Waaye itam bu dee ci na mooy kii dundal xol yi. Sëñ Tuubaa tuddee na ko fa kay fa envie mat an lil mox yi, gis nga, mat an li mox yi wal mat u mox yi lil oqalaay. Kon yonent bokk na ci turam ya mooy al mox yi, mooy kii dundal xol yi, mooy ki leen di naatal, moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sedd ngeeg sunu xol. Turam mooy Muhammad, mooy aji dundu di bànneexu ci xéewul Yàlla yi ca biir barsàq, ca biir bàmmeelam ba. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma maye ci darajaam lépp lu may wut di ko bëgg ci xam-xam, may ma ko ma am ko. Lépp lu may wut di ko bëgg ci adab, may ma ko ma am ko. Lépp lu may wut di ko bëgg ci jëf ju neex Yàlla, neex yonent bi, mooy asax ya, Yàlla may ma ko, dama bëgg ci barkeb yonent bi ma am ko. Mu tëjee ko nag salaatu goo xam ne tabaarakallaahu, salaatu goo am solo la, goo xam ne manees naa wax na rek bàyyiwut dara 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 lu nit di ñaan ci àdduna, bàyyiwut dara dara lu nit di ñaan ci barsàq, bàyyiwut dara dara lu nit di ñaan ci bisu yomal xiyam ba. Booy xool lu ñuy wax dafon daal ci àdduna, wala lu ñuy tuddee dafon ci barsàq, wala lu ñuy tuddee dafon ci taxawaay yomal xiyam ba, lépp salaatu gi indi na ko. Waaye lu ñuy tuddee jalbu ci àdduna ak barsàq ak ëllëg yomal xiyam, booy xool ba tey salaatu gi bàyyiwut ci dara, lépp indi na ko rek, tabaarakallaahu. Kon bu ko defee ñi dawal ko jaar ci rek wax maxnaa bi jàll. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatan, julli goo xamee ne tuna jiini da nga ji musale biyaa ci saw bug julli googu, mina sunu bi, ci lépp luy bàkkaar yu ndaw wala yu mag yi ñuy def ci àdduna, wal kasali, ak tayal luy dox suñ diggante ci jaamu Yàlla, luy tax ba suñ cëri duñ sawar ci dem jàkk ya, duñ sawar ci fonk waxtu julli juróom yi. Yooyu yëpp ci sababu salaatu googu nañu ci musee ba bum ñu dal. Wa dalaali, ak réer, ci sababu salaatu googu nañu musal, muy ñàkk a jaar ci dëgg. Fama sa ba'dal haqq ila dalaalu la alquran wax. Wa tajaru yi, ak dëgër dëgër lu bopp. Wa tajaru yi, ak dëgër dëgër lu bopp, nañ ci musal ci sababu salaatu googu. Wal bidaata, ak topp bidaa, musal ñu ci sababu salaatu googu. Wal israari, ak nuuru ci bàkkaar, nekk ci bàkkaar yu mag yi rek, njaalo meeg naan sàngara meeg israar la. Wal xufooli, ak càggante, te mooy ñàkk tudd Yàlla, yépp ci sababu salaatu googu musal ñu ci. Wal fudooli, ak waxi bebbantu, wax joo xamee ne amul tiyaaba, mën naa am bañ a am bàkkaar, waaye benn njëriñ amul ko. Wa nisyaani, ak fàtte, li gën a bon, yonent bi nee na gàkk-gàkk xam-xam mooy ak fàtte. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp loo war a def ci lu baax rek fàtte ko ba waxtu yi passé nga doog ko fàttaliku. Yàlla ngañ ci musalee sababu salaatu googu. Wal hisaabi, ak ñi ñuy hisaab, Yàlla ngañ ci musal ci sababu salaatu googu. Wa suwaali, ak laaj ani naxem, walis xéewal yi ñu joxoon ci àdduna, na fan lañ ko jaarale, ak fan lañ jëlee dërëm ya, fan lañ jëlee fas ya ak nag ya, fan lañ jëlee oto ya, pàkk yañ doon dajale, fan lañ ko jëlee. Kooku mooy su ma la tus al na yoma si an naxami, muy laaj xéewal yi la Yàlla joxoon ëllëg yomal xiyaam. Kenn ku ne ci ñun Yàlla danañu ko laaj. Mu ne ci sababu salaatu googu nag, ah, na nga ñu musulee nga ñuy laaj xéewal yi, maanaam yomal xiyaam daal bu ñu laaj benn xéewal boo ñu joxoon, nañ tàbbi aljana rek te doo ñuy sàpp. Wa alamil mawti, waaye ak méttitug dee, nag ñu musulee ci sababu salaatu googu li ñuy tuddee dee gu métti. Wa sakarati, ak sukuraat, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa asaabil qabri, ak mbugulum bàmmeel, wa damati, ak tàncam ma, wa ruxyatil munkari, ak gis munkar wa nakiir, ak nakiir ci biir bàmmeel ba, wa ruxyati, ak gis xayrihuma, keneen ku bokk ak ñoom ñaar, min kulli ma yusuuni, ci lépp loo xam ne dana ma naqari. Wa same sawtihima, nag ñu musal sababu salaatu googu ñiy dégg seen kàddu ñoom ñaar. Wa ruxyati saytaani, ak di gis saytaane xenda nu sooxe fa noccu rooga. Wa xayrihima, ak lu bokk ak loolu, min jumlatil ahwaali, ci mboolem xeeti ci tàng yi aduna ñi nekk ci àdduna, wal barsaq ak barsaq. Wa min ahwaali yawmal qiyaamati, Yàlla nga ñu musal ci tiitaange bisab yawmal qiyaam ba, taxawaay bis penc ba daal, tiitaange ba yëpp nang ci musal, ak tiitaange àdduna yi ak barsaq yëpp. Wati kurimu nii, Yàlla nga ñu teralee baa ci sababu salaatu googu takriman, teral goo xam ne yëliqu, dana mat sëkk, yëliqu, dana yell bi janaa bi ci sag wàll gi alxali, wàll ga daa ji kawe. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Bi jaayi habibika, ci daraja sa sopp bi, asafi ka di aji sell ka nga xam ne tànneef la, sayidna kay sunu sang bi Muhammadin, kooku trop mooy Muhammad. Sala, Yàlla nga julli, allahu yow Yàlla, taala yow mi aji kawe, alay ci yonent bi wa salam, taga sëlmal ci moom. Gis nga ne salaatu gu am solo la, bàyyiwut dara dara. Salaatu gi bàyyiwut dara dara dara, gu kéemaane la. Mu ne yow Yàlla, lim njëkk a ñaan, Yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Waaye mu ne julli goo xam ne ci sababu julli googu lépp lu ñuy tuddee sunub, sunub mooy bépp bàkkaar bu mag ak bu ndaw ci yam, kuy julli ci yonent bi ci salaatu gi, Yàlla far ko ci yow. Lu ñuy wax kasal, muy tay, muy xeeti tayal yépp, lu yàqu ci pénc moo ko yàq. Man nga ne tayal moo yàqal képp ku yàqule. Tabaarakallahu, rawatina ñi dox jëm ci Yàlla, rawatina ñi soobu ci diini ji bees, rawatina ñi ci nekkoon bu yàgg, ñi ci ëpp la leen yàqal, boo ko laajtee, boo ko gëstoo ba mu wér, tayal moo leen yàqal. Moo tax sëriñ bi, bi mu woowee taalibeem yépp, kenn ku nekk na nga mënee rek lal doon sante, ñii mën a jàng di jàng, ñii di liggéey, loolu yëpp lam ci jubloon dindi ci ñoom ak tayal. Waaye itam nee na sababu salaatu googu ci nga may musalee lu ñuy tuddee ak cànku, muy réer, ñàkk jub, ñàkk jaar yoon. Dalaal moom mooy ku réer, ku tegg yoon bu yàgg. Waaye itam sababu salaatu googu ci nga ñuy musalee ci li ñuy wax tajaru. Tajaru mooy jàmm bokk na buy def bàkkaar da koy ñeme, moo tax ñu tuddee ko tajaru, parce que da koy ñeme mooy dafay dëgër bopp def bàkkaar ba. Naka noonu ci sababu salaatu googu ci nga ñuy musalee ci lu ñuy wax topp bidaa, muy lu ñuy loo xam ne dañ koo fent ci gannaaw yonent bi te dëpp wut ak diine ji, dëpp wut ak la yonent bi nekkoon, dëpp wut ak diine ji, te xel sax nangul ko. Kooku mooy bidaa. Waaye amaa lépp luñ fent ci gannaaw yonent bi te mu dëpp ak diine ji, kooku dañ ko ci bàyyi, bàyyi ko ci moo gën ñi di ko ci génne. Waaye itam li ñuy wax israar, ci soobu salaatu googu ci nga ci musulee, muy nuuru ci bàkkaar heure bu ne yaa nga ca làmb ja, ca football ma, ca njaalo ma, ca naan sàngara ma, mboolem xeeti caaxaan yi nga xam ne du yóbbu kenn ci Yàlla, lu dul àdduna rek la yem. Tabaarakallahu, kooku mooy israar, muy soobu salaatu googu ci nga ci musulee. Waaye li ñuy xufool, muy ñàkk a tudd Yàlla te mooy càggan, moom la suñu borom waxoon yonent bi ne ko bu mu la dal, wala takun minal xaafiliin, bul bokk ci way càggan yi, te mu du mooy ñu du tudd Yàlla. Waaye li ñuy wax fuddool, ndax alquran lépp lu mu la tere rek wutal na la solution. Lépp lu ñu lay tere rek fu ne ni ci xeeti naan yeeg xeeti lekk yi, bépp lekk bu ñu la tere rek wutal nañ la lu ko remplacer te lu ko gën te gën ci wér-gu-yaram. Bu dee xeeti naan yi, wutal nañ la lu ko remplacer lu gën te gën ci wér-gu-yaram. Tabaarakallaahu. Kon alquran bi mu la teree sàggan, tere la waxi bébbant yëpp, wutal na la alquran, wutal na la kurus gooy tuddee Yàlla, wutal na la yooyu yëpp, wutal na la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yee tiyaa ba nekkul ci tabaaxut. Waaye lu ñuy tuddee fàtte, mu ni ci sababu julli googu ci ngañ ci musal. Lu ñuy tuddee hisaab, muy ñuy régler say jëf yomal xiyam, di xool ba xam jëf ju baax ji ak ju bon ji ana ban moo cëpp. Baax bi, ju baax ji su fekkee moo ëpp, nga tàbbi aljana ci mbaaxu Yàlla. Gu bon gi itam su fekkee moo ëpp, ah Yàlla xam nga tàbbi safara ca mandom. Waaye li ñuy wax su ali naami, moo ñu dem ba yomal xiyam, ñi naan la waaw, oto bii foo ko jëloon, oto bii kan ak kan ñoo ci mos a dugg, ñaata nit nga ci mos a fayeeku, yu mel noonu yëpp mooy suali ani naami. Alquran wax na ko, su ma la tusaal yom si an naami, mu ne nang ci musal. Kon képp ku jàng salaatu gi da nga mucc yi yëpp may nettali, donte du ma ko faram-fàcce faram-fàcce bu gën a leer. Lu ñuy wax dee goo xamee ne dafay métti lool, am na ñuy sukuraat 70 at, am na ñoo xamee ne sul nañ leen te fekk deewuñ, fekk sukuraat bu métti rek moo tax yëngatuñ. Wallahi alazim, bëri na kuñ sul, am na ñoo xamee ne dañ nekk seen biir bàmmeel ay at, nekk ci sukuraat te fekk sax faatooguñ dëgg-dëgg. Métti ti dee am na de ba ci sukuraat. Loolu moom saxaabi yi sax daan na leen dal, xataa ba ci yonent yi sax daan na leen dal. Booy xool mbiram sukuraat, xadis yi ci ñëw bari na lool, waaye dama ciy jël rek exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pour walla rek ne sukuraat lu metti la, lu metti metti la. Xadis boo xam ne Aysatu radiyallahu anha nettali na ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Bim nekkee ci sukuraat, nee na dafa tëral ci kanamam benn ndab loo xamee ne dafa def ndox. Su ko defee mu jël ñaari loxoom dugal ko ci biir ndab li, di tànq ci ndox mi, di raxas xarxanam. Boobu mi ngi ci sukuraat, muy wax: laa ilaha illallahu, inna lil mawti sakaraatun, suma nasaba yaddahu rafaha ila samaayi. Nan laa ilaha illallahu, fekk boobu mi ngi ci sukuraat gu metti. Daal ne dee dee am na sukuraat de, na ngeen xam ne dee am na sukuraat gu metti. Daal di samp ñaari loxom, yëkkati ko jëmee ko ci asamaan, commencé di wax na fii rafiqil ahla, fii rafiqi ahla, fii rafiqil ahla, maalat yadduhu. Ba malaaka mi rocc roo mi ba mu génn, dégg nga, ba mu jéngal loxom, ñi xam ne wuy ji na boromam. Te mooy ki Yàlla bind de. Te lépp lu Yàlla sàkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Te gis nga ba muy faatu nu méttee ci moom. Naka noonu ba ci njabootam, ba ci ay sëtam, ñoom ñëpp gis nga xeeti sukuraat yi ñu sukuraat yu métti, xadis yoo xam ne di ko nettali. Kon nag lañ ciy déggee mooy kenn ci ñun bum nekk di woyefal sukuraat, wane na méttiwut wala du métti. Kenn ku nekk nag xamoo loo fay fekk ak looy dajek. Waaye daal li am solo mooy nga am rafet njorto boo tollee ci faatu, ci waxtu faatu. Mooy rafetal njorto, looy bon bon xëy na sa sukuraat du métti. Am na ñu Yàlla jagle na, Yàlla mooy roccul seen bopp seen roo. Malaaka mi du ko jël si, kenn du ko jël si. Su ko defee ñi gën rek nelaw. Tabaarakallaahu, duñ yëg na sax faatu nañ. Su ko defee nag ña ngay xippee ji aljana. Yàlla nañ ca bokkul. Kon nag mu ne ci sababu salaatu goog ci nga may musalee ci méttitug dee ak sukuraatam ga. Sukuraat mooy nit ki buy dee méttit wa. Nga xamee ne buñ jëloon 100 waxambaane, kenn ku nekk jël jaasit dóor la ko ci sa doq ba dox gi xaajuloo sax, sukuraat moo gën a métti. Waaye nag noonu mbugalum bàmmeel, wa inna lazina salama asaban doona saalika, doona saalika boog mooy mbugalum bàmmeel. Alquran nett na ko ci sootu Tóor. Mbugalum bàmmeel am na de, waaye tànc gi mooy dugale ci bàmmeel bi. Bàmmeel bi xat lool, xesaw lool. Su fekkee ku bon ngoon la nga daan def ci jëf yu bon, sa jëf ji mooy mujj soppeeku, loolu yëpp mujj doon xet gu naqari ñëw fekk la ci bàmmeel bi. Nga nekk ci barab bu xat, barab bu lëndëm. Ni nga xamee nit ki noonu lay nekkee ci léeg-léeg néeg bu lëndëm. Nit ki bu bàmmeelam lëndëmee noonu lay mel. Su ko defee xet yëpp, ay ñàngoor ak lu ne mu gis ko ci bàmmeel bi. Su ko defee di ko daw naan ko ma booxin yow sëri ma, mu ne ko man maay sa jëf ja nga defoon ci barab sàngam, man maay ki nga defoon, ki nga doon def lii nangam, yooyu yëpp. Tey nag bi ci ngi tey mënoo ci dara. Fii man ak yow ñoo fiy nekk ba kere bi fi ci di taxaw. Su ko defee dañuy tijji la sa buntu ca safara, ngay jàkkaarloog moom, tàngoor weeg xeet geeg yëpp nga koy noy, noonu nga koy nekkee. Naka noonu bu dee ku baax la nga daan jàng xasida alquran di dox mbokk, mooy soppeeku genn jëmm ju baax yoo xam ne day ànd ak xeet gu neex fekk la fi, nga naan ma yow foo dëkk, waroon ngaa gaaw a ñëw, waroon ngaa gaaw a ñëw. Mu ne ko waaw waaw, yow de man ak yow ñooy bokk tey pax mii nga nekk ba kere ngay dekk bis penc di taxaw. Su ko defee ñu bi la sa bunt na la gis nga fële mooy sa dëkk waaye ci aljana, waaye nag doo duggum aljana, waaye yaa ngi jàkkaarloo bànneex ba, xet ga yëpp mi ngi ñëw ci yow. Waaye itam mu ne nag ñu musal ci ñuy gis Munkar ak Nakiir. Buñ déggee ci bàmmeel ñaari malaaka yoo xamee ne ñu ngi noonu, mu ne nag nangu ñu musal ñi di leen gis. Nga xam ne kon booy jàng salaatu gi, Yàlla mën na laa musal ba doo gis sax ñaar ñooñu. Am na ba tey ñu Yàlla jagleel mooy Munkar du leen laaj, Nakiir du leen laaj. Waaye itam ak gis keneen ku dul ñoom ñaar, ku mel ni rawmaan ak ku mel ni ku dul rawmaan, ñoom ñëpp kuy dugg ci biir bàmmeel booy jàng salaatu gi Yàlla musal la ci. Waaye mu ne ci lépp loo xamee ne daf may naqari ci biir bàmmeel bi, mu ne ci soobu salaatu ko ci mu ci musulee. Waaye may dégg seen kàddu ñoom ñaar, seen kàddu yoo xamee ne ñoo gën a xiir dënn. Tabaarakallaahu, seen bët yi ñoo raw melax. Tabaarakallaahu, boo leen gisee kii xamul kenn, kii kenn xamul ko. Waaye musal ma ci sababu salaatu googu may gis seytaane su fekkee dañuy nocc sama roogi, ndax am na ñoo xamee ne bu ñuy nocc seen roo, seytaane muy ñëw toog am aljanam, am ndoxam mu neex léppam, nee la man maay sa Yàlla, man nga doon jaamu. Su ko defee nag da ngay toll ci mama bopp muy mar wu rëy tar lool. Su ko defee mar rek ngay gis ak naan rek ngay gis. Su ko defee nag mu ne la waaw, mu dal di jox la ndox mi, jox la aljanaam yi muy tuddee aljana, te fekk loolu yëpp ak njunox rek la. Nga naan ko, suñ borom rocc sa roo ci ndigalu malaaka mi, nga jaare fe tàbbi safara. Bu dee ab julit bu Yàlla defaloon tawfiq nag, malaaka mi su fekkee mi ngi ñëw du rocc sa roo, même bu seytaane ñëwee sax taxaw naan la may sa borom, may sa Yàlla, dang naan ko da ngay kacci, doon koy dumoy wan ko gannaaw. Su ko defee mu bàyyi la fa, mu xam ne yow tabaarakallaahu yow nit ku nar a texe nga. Moo tax ne waru ko yett seytaane inda nusoon yi ci sababu salaatu ko ci may musalee may gis seytaane ci bu ñuy nocc sama roo ak lu bokkut ak seytaane, ndax am na leneen lu bokkut ak seytaane kon looy gis bu ñuy nocc sa roo. Su ko defee loolu yëpp booy jàng salaatu gi Yàlla musal ci. Mu ne ci mboolem tiitaange àdduna yi ak barsàq ak tiitaange bisob yomal xiyaam bépp, ci sababu salaatu googu ci nga ma ciy musalee. Waaye danga ma terale ci sababu salaatu googu teral goo xamee ne lépp rek dafay yell Dafay yell, dafay yell ci sa wàll gu kawe gi. Lépp loo xam ne nekk na ci wàllu Yàlla te doon lu yell fa Yàlla, nekk loo xam ne lu yell fa Yàlla, su ko defee mu ne ci soobu salaatu goog ci nga ma koy teralee. Yàlla nga nangu ñaan ci darajaay sa sopp bi di yonent bi, ki nga xam ne mooy ku sell di tànneef, kooku mooy sunu sang bi, turam di Muhammad. Yow Yàlla muy aji kawe ji, Yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom ci waxtu ne. Kon gis nga salaatu gi dañ koo talxis rek, waaye salaatu ëppul ko solo ci biir xasida gi. Salaatu gu bari njëriñ la, moom bàyyiwut daray aduna, waaye itam bàyyiwut daray alaxira. Lépp lu ñuy jalboo bàyyiwut ko ci aduna, bàyyi ko ci alaxira. Lépp lu ñuy defoo bàyyi ko ci aduna, barsàq, yowmal xiyaam, lépp ku koy jàng daal Yàlla dañ la musal, waaye Yàlla dañ la mosal. Kon Yàlla noonu Yàlla musal te mosal ñu bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wasallam, barke borom Tuuba.